Moo tax junj yi dafa mat a bàyyi xel. Fas woowu ngay war di téye ci laab ji, bu ko jërutoon yonent bi du riñaanee Makkatal Mukarram ne cëpp Jérusalem war alburaax, fas wu jug ci ndigalal Yàlla, lu ci jar yeew day dawam day rëcc. Am njàngale la. Te boo demee ci baytil muqaddas ñu won la ne fii lañ yeewoon alburaax. Pourquoi yeew fasu Yàlla yebal muy missionné? Ndax dana rëcc di seeti wu góoram bu jigéen du dem, lu jar yeew. Kon gis nga ëddina fas la woo xam ne kooko war di ko riñaanee te yoroo laab dana la sànk. Dana la sànk. Te jàmm dee sax dafay firi jàmm ci anam. Te nun fi nuuru fitna. Fi dañ koo tuddee isaa sabu musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon foofu gis nga ko, fitna la fa tudd, musiba la fa tudd, te day tudd jàmm, waaye day fekk Yàlla dimbale la de. Salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubaasu hayya. Naka lay amee salaam ci bu dee? Te deegu garaw lañ ko rey, dañoo dagg bopp bi moom Yaxya. Mu ne salaamun alayya yawma wulidtu, jàmm ci bi ma juddoo, wa yawma amuutu ak bis bi ma faatu, wa yawma ubaas ak bisub dekki. Jàmmi deem jooju ban xeetu jàmmi dee la ci ku ñu rendi ba dagg sa bopp di ko canee ak jigéen ju xaraam? Benn kilifa daa liir du'aul haylala bi, dégg hablana al mawta xabla al mawti wa hablana al xayaata ba'da al mawti. Mu ne ma fu may jàng nag bu ma yegsee fii moom duma ko wax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama ñemiwut di ñaan Yàlla naan ko may ma dee ma dee. Ma ne ko da ngaa desee xam dee rek. Boo xamee ne intixaal la, yaxiibu an kulli kawnin lil sa nuri azimin wa sirrin min xuyubati. Kon ki naan hablanaal mawta xablal mawti, kooku dafa bëgg a def ak seppiku ci bindeef yi dem ci aji bind ci. Loolu bastaami wala kenn ci góor Yàlla yi li mu naan tarxal minal akwaani ilal mutakawin yaxiibu kon an kulli kawnin lil mukawini daa nuurin azimin wa sirrin min guyubati. Intixaal boobu nag pour jàmm bi def ko, loolu dee la tudd gu weqat, ndax rendi gi ngay rendi bakkan moo tax. Te bakkankat ku ko rëyut ba jéggi ko, jégge goo siraat. Képp ku la rendil nufus yooyu jéggil na la siraat fii te faatoogoo. Ndax ama xulaamu fa kaana abawahu muminayni fa xashina an yurqiqahuma tuxyaanan wa kufra. Man Xadir mii kat maa rey xale bi, waaye li tax ma rey xale bi, ndeyam ak baayam yépp ay way gëm lañu. Ma ragal mu surqal ndeyam ak baayam ci ay bàkkaar bañ mën a am pertange. Foofu ci xaqiiqa ndey ji mooy jëmm ji, ci xaqiiqa baay bi mooy ruux gi. Loolu mooy jëmm, ruu ak jëmm. Bi ñu sëyee rek bakkan moo judd, bakkan boobu mooy nekk xulaam bi.
Li fekk rendi woo ko nag sotteegul. Foofu nag amaara bi suu, lawaama, mulhima, yooyu yëpp nga doog a dem nag raadiya, mardiya, mutma inna fi jàm bi amee tuma niinatu. Ala bi dikrillahi tatma innul xulub. Moo tax ñiy dox sayru te duñ dikr, dañu am xam-xam du am leer. Ku la dàq sikr rek, bari na kuy lës lëse kurusam sax te sikkarul. Benn laa ilaha illallah boo teewlu moo gën lës lëseeg sikkar ci bëccëg gi yépp yoru kurus te doo ko teewlu. Ngay dikr di teewlu màggug Yàlla gi, benn per fi mu la mën a yóbbu, junniy per yu àndut ak fikru ak i tadabburaat munu faa yóbbu jaam bi. Ku la jàq durus alquran te du def tadabbur, yow mii def tadabbur benn aaya yaa fawqa fuuf ki nga xam ne mi ngi jàng ay ahsaab ci bëccëg gi wala ci guddi gi, ni nu ko Sëñ Tuubaa jàngale. Kon bokk yi, bakkan lu jaam bi ñàkk digganteem ak boromam rek, bakkan moomu la. Laa ilaha illallah nag nekk sayfun saarim ala riqaabi aada illah wa damiran kulla aada jooju, kooku nafsul amaara bi suula ak lawaama ak mulhima. Sëñ Tuubaa mënu naan irham jami al wara ba noppi naan wa damiran kulla aada yin jublu ci nit ñi. Bakkan yiy lor nit ñi lay wax, ndax wa in min shay'in ila yusabbihu bihamdi. Waaw, léegi nag ki toog te nunguta sàbbal Yàlla, te Yàlla ne amul lu ngeen gis te du mi ngi tudd Yàlla. Léegi façon mu tudd gi nga xam ne day tudd Yàlla te waa ji tuddut Yàlla ci jëmmi nit ki. Ñaata mbindeef ñoo ne ci yow ci ay xeeti globine? Ñaata mbindeef ñoo ne ci yow ci ay cellule? Ñaata mbindeef ñoo nekk ci yow ci ay sperme? Nit boo ko doon saytu dugg ci biir yaramam, li nga ciy fekk ci ay mbindeef kenn xamul nu mu toll. Moo tax Seydina Ali ne taxsabu annaka jurmun saxiir wa fika inta wal alamul akbar. Nit ñi dañoo defe ne yow benn germe bu ndaw nga, waaye ndekete yow addina ji gën a rëy Yàlla nga ko dëxëñ ci biir nit. Kon yow mën ngaa noppi saw làmmiñ doo tudd Yàlla, ndekete ci sa biir yaram wi mbindeef yi ciy daagu ñu ngi tudd Yàlla ak di ko sàbbal. Ndax bul fàtte na ama xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yurhiqahuma tuxyaanan wa kufra. Ruux gi xam na leer gi, jëmm ji xam na leer gi, waaye walat bi nga xam ne mu dalal la amutub yar amut teggin, kooku mooy xëcc ndeyam ak baayam ci di leen jëmee ci ab safaan, te buñ manqué topp ko. Léeg-léeg nga gis doom ju ànd ak baayam seen avion buy naaw, mu ne ko bàyyi jëndal ma avion bi. Boo muytul mu yóbbee la bàkkaar, ndax da nga ko naan bu subaa ma jëndal la ko, te waxoo dëgg, bu subaa doo ko jënd. Te ayatul munafiqi thalath: isa xaddasa kasab, wa isa waada axlafa, isa tumina xaana. Te da nga naan xale bu subaa mu wutal la ko, yaa ngi koy jàngal wax loo mut.